Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal. Xam naa ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu chaîne bi di Touba Instant, ñu ni xam naa ne di leen jéglu bu baax a baax a baax. Am suñu benn mbokk taalib bu xaw bu sàkk woon si vMix yi, maanaam vMix bi nga xam ne day reprendre direct, maanaam lien RTPM bi ñu ngi koy acheté si vMix. Maanaam ñu ngi jéglu bu baax a baax nag, na am fu ko sàkk woon tamit ñu pour ñu defal ko pour mu xam ko. Ñu ngi si jéglu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel suñu chaîne bi di Touba Instant. Waaye nag lépp rek am njàngal rek lay doon rek. Képp koo xam ne intéressé na rek pour boo nee mën nga see dugg xool ñu koy utiliser. Am na yeneen sax yoo xam ne da koy am, waaye dañ ko ci def ne beneen façon moo xam ne koy reprendre direct, maanaam copier lien. Bu fekkee daal kii bi ñoo ñor na rek, ñooy sàkku nga aimé vidéo bi tamit nga commentaire. Bu fekkee yeneen vidéo yi mën nañ koo def, maanaam yeneen yi xam ne da nga koy def si vMix. Maanaam vMix moo nekk nii. Léegi soo ko installé, yaa ngi xam ne yaa ngi doog a xam vMix mooy lan. Moom ab bi logiciel boo xam day reprendre direct. Am na beneen logiciel buy wax OBS, moo tax day reprendre direct, waaye vMix bi bëri si Sénégal yi moom lañuy utiliser pour reprendre direct, maanaam direct buy daw si seen YouTube, nga bëgg kaa reprendre sa yow tamit sa seen YouTube moo nekk nii. Léegi dafa am ku sàkkoon pour ñu wan ko ni RTPM, su ma jum logiciel su ma jum noonu la tudd de. Xam na après yow mesela dinaa teg fii lien bi ni muy mel pour soo ko bëggee reprendre ni muy mel. Waaw, lien bi dinaa ko def nii pour lien bi ni mel. Lien bi bu la ko envoyé day doon lien neutre, day doon lien sans lu ko lay doon. Yow léegi bu la envoyé lien boobu nga acheté ko, léegi da ngay am image yi, mën a teg la ko, mën a teg li nga bëgg def rek mën nga kaa def. Bokkut ak lien boo nga copier boo waaye moom lu ko bi di si nekk yëpp. Waaw, yaa xool nag noo koy defee réglé ko. Te tamit ma waxaat tamit logiciel bi, képp ko soxla, suñu numéro téléphone mi ngi si YouTube bi. Boo duggee si vidéo yi, boo duggee si biir di nga xam à propos si numéro WhatsApp moo ngi foofu. Boo ñu contacter dina fexe ba nga am vMix bi. vMix bi nag am nañ version crack bi, version crack bi am nañ ko. Waaw, ku soxla boo ñëwee ba soob Yàlla dinañ leen ko jox gratuit version crack bi. Boo ko doog installé 60 jours lay am. 60 jours nag bu jeexee, 60 jours bu jeexee nag léegi 30 60 jours yi des bi moom il faut nga jënd logiciel bi. Waaye logiciel bi wax dëgg Yàlla ku soxla boo ko ñëwee dina la defal version crack bi gratuite. Waaw, bu fekkee nag da ngaa bëgg version bi crack bi, da ngaa bëgg ñu jox la jëmmi site bi carrément, jox la lépp, bu boobaa moom day waroo dara daañ pour nga jox ñu ko. Ndax lan? Am ñoo xam ne dañ leen koy jox gratuit, may leen ko, jox leen ko ñu àgg di ko jaayaat. Ndax gis naa fii ñu koy jaay fii, waaw, bari na fi ñu koy jaay boo ay yaana ay 25 000, 30 000 daal, ay 20 000, 15 000 daal li nga fiy jaay fii nii logiciel bi rek, version crack bi. Waaye képp ku bëgg daal moom, su fekkee nga soxla pour liggéey si rek, boo ñëwee daal sa machine ordinateur da la ko si defal nga dem. Waaye bu fekkee da ngaa soxla pour jox la kii bi moom, boobaa moom il faut nga joxe dara, ndax dañ leen koy jox ba noppi ñu koy jaayaat. Waaw, bu ñu ko yow nag boo ñëwee fekkee da nga koy jaay, boo ñëwee ba jaay ko nag moom ak nag boo ko jaayatee sa affaire la. Waaye nag ñun moom jaayuñu kenn nag. Képp ku soxla daal boo ñëwee ñi installé ko sa machine ordinateur nga dem. Waaw, nga mën kaa utiliser heure boo neexee. Waaw, waaye nag bu fekkee ne da nga kaa bëgg a jaayaat moom, da ngaa bëgg ñu defal ko sa machine jox la kii bi, version crack bi moom, waaw, dana am looy joxe. Waaw, bu fekkee daal intéressé na la, boo duggee si à propos bi, su ñëw téléphone moo ngi fa, boo ñu contacté WhatsApp rek dafay danañ ko. Te yeneen vidéo yi tamit fekkee ñor na pour ñu def yeneen vidéo yi nga xam ne comme ni ñuy reprendre direct ak sa téléphone ak caméra yëpp, boo ko kiyee rek après dinañ def vidéo. Xam naa ne ñu jéglu baax a baax. Léegi yow mi nga xam ne yaa xam nga logiciel bi, maanaam bu fekkee da ngaa bëgg dugal lien RTPM bi, xam naa dinaa ko RTPM, xam nga R damay sa jaaru kii bi RTPM naa su ma jumul noonu logiciel tudd, noonu la kii lien bi tudd. Léegi bu la ko envoyé, da ngay ñëw fii fi ñu bind ajouter une entrée, nga bës ko, xaar mu ubbeeku. Léegi boo xaaree bu ubbeeku, léegi bu ubbeeku nii lay def. Yii nag ay kii la. Waaw, léegi yow mi xam ne da ngaa ab lien la envoyé rek, lien RTPM laa wax nag. Waaw, lien boo xam ne gars yi ñoo ko génnee pour jox la ko pour nga prendre direct sans la ko doon moom boo ko tegee. Léegi yow fii nga ñëw, Fi ñëw nii électron bi gis fi nga ñëw, boo ñëwee fii dama tëj fii, boo ñëwee fii nga ñëw fii nga sélectionné fii nii bind RTPM VLC RTPM fii nii moo ngay bës, moo ngay ajouté. Léegi mu indi ñaari kaas yi fii nii ngay coller lien bi. Lien bi nag léegi da nga koy copier, ki la ko envoyé moom benn moom WhatsApp la ko mën a envoyé su ma jumut. Waaw, sama xalaat bokk. Waaw, bu bëri bokk WhatsApp la leen envoyé lien bi. Lien bi nag fekkee nag sa machine bu amee WhatsApp, comme exemple fii nii dañuy comme ça WhatsApp bi nii da ngay installé WhatsApp sa téléphone, sa machine ordinateur. Boo xool ñuy liggéey moom daanaka en général moom day am WhatsApp seen ordinateur, yenn saa ñu koy scanner seen téléphone ak machine bi ñu connecté. Te yow bu lépp lu la envoyé loo xam ne da nga kaa bëgg kii liggéey, léegi sa WhatsApp bi ngay jaar. Comme exemple tey bu mu envoyé ma benn lien RTPM, damay dugg si ki ma envoyé kii bi, ma copier lien bi. Bu copier ma def koy copier, ñëw si logiciel bi, ñëw ajouter une entrée. Yow yaa ngi gis, ñëw fii nii, ma dugg fii, ñëw cloche, ma tëj fii, ma bës fii nii, ñëw copier bi, yaa ngi gis, ñëw copier, clic droit, copier lien bi. Yaa ngi gis, ma copier lien fii, fii day tàkk, day fonctionné. Léegi nii daal lay utiliser RTPM boo xam ne dañ la kaa envoyé. Waaw, boo xam ne lien neutre la li gars yi génnee yónnee la ko pour nga teg ko sa pour nga reprendre direct bi ci sa ordinateur logiciel vMix. Léegi nii daal lañ koy ajouté comme ni ma ko waxee sànq rek, moom noonu daal lañ koy utilisé. Bu fekkee yeneen kii fonction yi nga xam ne am na ko, maanaam bëgg nga nekk à distance boo xam ne mën ngaa nekk Dakar, ma nekk Touba gii nii, nga yor sa téléphone, nga yor sa téléphone di caméra, man ma am lien bi sama vMix, ma am vidéo bi sama vMix, ma tamit teg sama logo, teg sama lépp. Waaw, yaa ngi Dakar, maa ngi Touba, exemple comme noonu rek, yaa ngi Dakar, maa ngi Touba, benn xew-xew am fa, nga utiliser sa téléphone, nga envoyé ma lien bi, ma teg sama vMix di direct di daw direct si YouTube bi, ma teg sama lien, teg sama logo, teg samay yëpp. Waaw, loolu mën na, loolu mën naa nekk ak bu fekkee nga bëgg direct caméra, ñaari caméra, ñetti caméra ba ñeenti caméra, loolu lépp léegi vMix. Bu fekkee vidéo bi intéressé na la rek, ñu ngi sàkku nga clique, nga like vidéo bi, tamit nga commenté suuf vidéo bi pour ñu xam ne vidéo bi intéressé na la. Bu defee yéen yi nga xam ne dañ koy def si kii bi, si vMix, ñu wan la ñu koy defee. Comme mbokk yi, lii daal lañ leen wax pour ñu indi ko am ñu ko sàkkoon ci mbokk taalibe bi rek, defee ñu defal leen ko. Kon mbokk yi, lii daal lañ leen indiwoon. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon waaleykum salaam wa rahmatullah, jërëjëf Sëriñ Tuubaa.